Sidi Aline.
Naam.
Am na lu ma la bëggoon laaj ci Cheikh Ibrahima Niass. Moom daf daan toog di jàngale nii wala yor daara daal, nit ñi wër ko mu dee jàngal?
Baay bi mu ñëwee Medina
Seydi Ali, yow bu leen xaaral, Seydi Ali, bala ngaa tontu loolu da ngay dem ci kër gu mag door kaa tontu. Continuel, bismillah.
Très bien, très bien.
Segg leen.
Taalibe Cheikh.
Segg leen café itam gaaw.
Cheikh Ibrahima Niass, ndax waaw, ndax daan na toog yor daara di jàngale nii?
Waaw, Baay lew na la commencé jàngale balaa muy ñëw Medina. Bi mu ñëwee Medina, moom ci boppam nettali na ko boppam ci benn waxtaanam. Fekk président, ex président wala ancien président Égypte bu Jamal Abdou Nasser génn àddina, xaritam la woon. Daf ko yebalaloon ay jàngalekat, ay égyptiens yoo xam ne ñoo doon jàngale fii ci école arabe bi. Baay di nettali mu ne léegi la mbir mi yomb, waaye am na jamono joo xam ne ñi daan jàngal Laxdari ba Lixmiraar, man képp maa leen doon jàngal. Jamono jooju ku mën a toppale Laxdari sax awma ko. Da daan xëy di jàngale, yendoo jàngale ba guddi jot. Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu nettali na mu ne Baye toog na di jàngale, di jàngale ba tafli deret génne ci gémmiñ gi ndax wax ju bari. Mës naa feebar, dem hôpital. Docteur bi, bi mu ko seetee ba pare, daf ne ko: "Yow xanaa géwél nga?" Mu ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Dama seetlu ne li ngay wax dafa bari, dangay wax lu bari, yow dangay wax rek, xanaa géwél nga?" Bàyyi ne ko: "Duma géwél, waaye damay jàngale." Mu ne ko: "Faw nga wàññi ko." Mu ne ko: "Mënta nekk, ndax li ma bëgg a installé faw jàng am ci, faw mu ànd ak xam-xam." Moom moo amee loon boppam daara ji. Ku toppale Laxdari bi gën a ndaw ci téere yi ñuy jàng fii, amu ko woon. Bu xëyaan buntu këram, tey ku ñëw buntu kër Baay, am na mbaar mu fa nekk. Mbaar mi fa la Sëriñ Maaxi, actuel xalifa bi, di firee alxuraan. Baay fa la daan toog, taalibe yi wër ko. Am na sax image boo xam ne mi ngi toog ci mbaar mi, taalibe yi wër ko, mbooloo moo xam ne bul xam nuñ toll, téere par téere, ku jàng dem sa morom ñëw, ku jàng dem sa morom ñëw. Bu xëyaan ba xam nga lu ko yëkkati waat ci toogaay boobu, heure tisbaar jot, kër geeg jumaa ji ñoo jàkkaarloo. Waaw, ok, justement docteur bi ñaari la ko waxoon, daf ne ko da ngay toog lu bari te da ngay wax lu bari. Bu xëyee toog julli tisbaar moo koy yóbbuwaat, moo koy tax a jóg. Bu jullee tisbaar mooy jiite, ñëwaat. Bu ñëwee ñu añ, bu añee mu toogaat, commencé di jàngale, di jàngale, di jàngale, di jàngale ba tàkkusaan. Bu tàkkusaanee mu dem jiite tàkkusaan bañ def seen awraadi, mu ñëwaat continuer dars bi. Bi muy jàngale, am na ñoo xam ne bi ñu demee ba tollu sarfu, jàng naxu, war a jàng sarfu, téere bi ñuy jàng Sénégal en général, bi ñu fi gën a xam biy jàngale sarfu, borom téere bi dafa bindoon téere di ci xas Cheikh na Tijani. Baye Niass ne moom gërëmut ci ab Tijaan muy jàng téere boo xam ne ki ko taalif bind na téere di ci xas sëriñam. Ci diggante tàkkusaan ak timis googu ci la wëy kitaabu tasrif, ci la wëy kitaabu tasrif ne bés na ki tey nañuy jàng téere bi. Wëy na téere ci sarf diggante tàkkusaan ak timis. Téere boobu ba léegi Medina ñun moom la ñuy jàngee sarf. Ci rythme boobu la continuer di ci jàngale, di ci jàngale ba Yàlla dimbale ko, njaboot gi am ñu ci dëgër aw ko ci yenn yi. Oustaz Barham Diop nettali na ne bàyyi benn jour jàngale na ba mu yàgg, mu ne taalibe yi: "Rythme bii ngeen amee ci jàng, bu ngeen ko arrêté wul de, lexmiraar dinaa ko woyaat." Oustaz nag bi mu koy wax, daf ko wax gaañi ne tekk. Mu ne: "Li ma wax, xamu leen gravité wax ci." Maanaam ki xam gravité wax ji bàyyi wax mooy ki xam lan mooy lexmiraar ba pare. Lexmiraar, man gis naa ku ko gàddu fii nii un an di wut ku ko jàngal, amu ko. Ku ko jàngal téere bi, un an la gàddu téere bi di wut ku ko jàngal. Oustaz mu ne pour nga xam bàyyi gravité li mu wax mooy nga xamoon lan mooy lexmiraar bi mu wax ne rythme bi ngeen commencé, bu ngeen ko arrêté wul dinaa wëyaat lexmiraar. Mu ne mi ngi mel ni nga dugg avion, nga toog ba mu neex rek nga ne pilote bi bu amoon léegi ngant mën naa ñëw ma continuer, mën naa ñëw jël place am continuer ak nit ñi. Ci loolu la nekkoon, loolu la nekkoon. Bi mu demee nag ba formé ñoom Seydi Ali Cissé, formé ñoom Serigne Ousmane Ndiaye, formé ñoom Serigne Mbaye Niass, formé, formé, formé ay mag yu bari, ñoom Cheikh Omar Touré, ay mag yu bari ak doomam yi Ci la jël daara ji xaaj ko ay parti parti, ñii di jàng ci kii lii, ñii di jàng ci kii lii, mais terewul ba léegi am matière yoo xam ne moom moo ko amee. Bi mu demee nag ba am ñoo xam ne wóolu na seen xam-xam, dëgër nañ ci jàngale, ci la yu bari wàññeeku ci moom. Tukkeem yu bari yi ngay gis yëpp du wut lum teel a commencé, daanaka bàyyi tukkeem yëpp 50 nangam la ko commencé. Tukki mi njëkk a tukki génn Sénégal 37 la, mooy ca ajam ga bi muy aji 1937. Bi mu ñëwee toogaat na ay ati at, daanaka 40 nangam wala 50 bu ma juumul, date bi laa teeluwul, ci la soog a génnaat réew mi. Après loolu, bi mu amee 50 at ak nangam, fekk xaw naa féex, taalibe yi jàng nañ, borom xam-xam yaa ngi fi commencé bari, ci la majlis bi yaatu, muy soog a am benn liberté bi. Waaye lu jiitu loolu moom benn jot amu ko woon. Moo daan jàngale, moo daan tarbiya taalibe yi, moo leen daan doxal sëyru, moo daan jiite ci jumaa ji waxtu juróomi, dëkk bi kër par kër moo fi daan joxe dépense. Weeru koor bu jotee mooy tafsir alquran, ajjuma mooy xutba, lépp loo xam ne tey ñu ngi ko amee moo yore woon imaamatu, lépp loo xam ne daal ñu ngi ko amee séddoo ko, kii amee lii, kii amee lii, lépp moom moo ko amee woon ci jamonoom, lépp moom moo ko amee loo amee woon moom kenn.
Cheikh Ibrahima Niass ko Yàlla dëgg la. Léegi xam nga loolu bëggoon laaj, ndax Cheikh Ibrahima mas naa taxaw.
Macha Allah, xam naa.
Waaw, dama bëggoon laaj ndax Cheikh Ibrahima mas naa taxaw.
Kay dama bëggoon Barkeelu tuuti rek.
Ay kon xaaral ma tëj nga wax.
Tàppate leen ngeen partagé.
Déedéet, àggali laaj bu dee laaj
Baye Niass la ñuy waxtaan. Tàppate leen ngeen partagé, tàppate leen ngeen partagé, tàppate partagé ma yegg kër baa nga fay live bi.
Maanaam li Seydi Aline wax nii, li Seydi Aline doon waxtaane nii, question bi ñu ko laaj mu jëm ci wàllu xam-xam. Xam nga, pour wane fonk bàyyi xam-xam, mun nga xool rek ci njabootam, yaa ni ay doomam ak i sëtam. Baay bokk na ci téere yi mu bind, Seydi Aline moom ko gën a xam, Tabsiratul Anami fi anna al ilma huwa al imam, téere boo xam ne dafay yee nit ñi pour ñu sàkku xam-xam, ndax xam-xam mooy jiit. Mu uuteeg lool li xew ci jamono ji nga xam ne léegi nekk ak kilifa ci diina moom daanaka am dara bu rëy rek la. Comme ni ko Sofiyan koy waxee nag, yaa ni nekk waliw Yàlla ak naan téere yëpp uute na tuuti. Loolu xataa Ibnu Taymiyat al Harrani wax na ko ci Majmul Fatawa, nee na waliw Yàlla wala ak cheikh ci wàllu suluk, c'est pas force foog nga naan téere yëpp, waaye nag ci la bokk nit ki am xam-xam, xam-xamu téere yi. Baay dafa bind téere boobu, bi mu ko commencé, maanaam aay yi mu ko tijjee ak julli ni mu jullee ci yonent bi rek, ngay xam ne kii ku fonk xam-xam la. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lazina utul ilmi, di wax ni Yàlla tagg ñi nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam. Bi muy wax alhamdulillahi allazi anzala alqurana hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan huwa arrahman xalaqa al insana allamahul bayaan, mu jublu ci xam-xam bi Yàlla di xamal jaam yi. Waaye bokk na ci wax bu am solo bu mu wax ci biir téere boobu, ci bi muy wax ci modestie am, yaani tawaadu am, comme ni ko yonent waxee, man tawaada lillahi rafaahu llahu. Dafa ne fa yaqulu al abdul faqiru ila llahi tabaraka wa taala al jaahilu, dégg lim askane boppam, al jaahilu, al abdul faqiru ila llahi al jaahilu al muqtarifu bi jahlihi. Xam nga loolu mooy wàccee boppam, ndax bu Cheikh Ibrahima waxee moom jaahil la, moom sañ na ko wax ci boppam, waaye keneen ku jëflante ak moom xam nga ni doo xalaat mukk ni moom jaahil la. Mu teg ci xaadimul ilmi Ibrahima ibni Cheikh Alhaji Abdullahi, maanaam moom dafa jël boppam tuddee ko liggéeyalkatu xam-xam, liggéeyalkatu xam-xam. Léegi moom ci biir téere boobu daf ciy wax, mu ne téere bii nag li tax ma taalif ko mooy ni jamono tëddee, nga xam ne léegi doomi sëriñ si ak sëtu sëriñ si ñu ngi soxla woo leneen wëlis xam-xam. Mu ne waaye na ngeen xam nag teddange moom ci diine mooy jàng ba pare nga xam li nga jàng ba pare jëfee ko, jàng xam li nga jàng ba pare jëfee ko, loolu mooy teddange ci diine. Ba muy nettali xissa shérif boobu amoon ci Xuraasaan te ñëpp xam ko, mu ne kon bu fekkoon affaire de teddange ci affaire deret rek lay yem, kon kooku moom histoire bi du demee ni mu demee. Li tax nettali mu histoire bi, jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko.
Ci shérif boobu nga xam ne dafa àndutoon ak am na daal nu mu meloon, dem di attaqué koo xam ne jàpp nañ du shérif ci zahir, waaye daal kooku am na xam-xam, kooku am na xam-xam, nit ñi di ko màggal, mu ñëw di ko saboté. Bàyyi ne ku xam histoire boobu ku ne Moustapha.
Booy nag ak ñoo mën a yàq, da ngay waxtaan ñuy ñëw di yuux sa kaw quoi. Léegi xaaral laaj.
Massamba, profité de poser sa question yi.
Moom laa bëgg, waaw. Maanaam Cheikh Ibrahima Niass, ndax mës naa waxtaane maanaam li Yàlla defoon ci moom ba nga xamante ni ci benn jataay bu mu toog 10,000 nit dañuy dugg ci islam ci di ko déglu muy wax, te xëj na sax ñoom dégguñu langue bi muy langue bi muy wax. Loolu tamit lu ma yéem la. Sidi Aline, Cheikh Ibrahima mës naa waxtaane loolu.
Am comme waxtaane yi ko Yàlla may wala?
Waaw, maanaam waxtaane li ko Yàlla defal ba bu toogee ci mbooloo di wax te mbooloo mi duñ dégg sax langue, duñ dégg langue bi muy wax, waaye ay waxam dugg seen xol ba ay junni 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 nit di dugg ci islam.
Waaw, xam nga moom dafa am wax jum wax mu ne su ko Yàlla mayee maqaama muy mën a tasarruf, mu ne tasarrufam du ko def ci alal, du ko def ci oto yu rafet, du ko def ci kër yu rafet, du ko def, du ko def, du ko def. Ñu ne ko fan nga koy def? Mu ne ci xol yi laa koy def, ci xol yi laa koy def, xol yépp mën a ànd déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor Yàlla yi nag, comme ni nga ko xamee, kumoo kumo ci ñoom daan nañ toog léegoo léeg di sant Yàlla, di wax ci buntëb sant Yàlla. Waaye Cheikh Ibrahima Niass lu ëpp ci loolu ci wàllu bindam nga koy fekk, te yaa ngi fay fekk da nga gis mu ne wala Abdu, comme ci buntab xam-xam lañ tàmbalee, wala Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi, ne jaam bi de Yàlla def na ba dajee nag jëmmi xam-xam, te ndigal ju dikkal na ko jógee ci Yàlla tabaaraka wa taala jaar ci yonant bi, te ndigal loolu dikkal ko benn weerante newu ci. Ndigal loolu mu am nag moo ànd ak moom waxtu wu nekk ba bu jàkkaarloowee ak jaam bi, xol bi lay communiquer ba jëmm ji. Ndax nit jugee na dëkk ak dëkk ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass, dara indiwu ko lu dul ñëw pour xam Yàlla, xamee Yàlla ci moom. Ba muy ñëw jàkkaarloog moom rek la am fatxu. Am na naar boo xam ne ni mu amee fatxu egg ci Yàlla, dafa ñëw ci Baay, tombeeg waxtu julli jot, Baay ne ko nañ dem ci jumaa ji julli ji. Biñ demee ci jumaa ji, Baay jiite, ñu liqaam ba pare, bi Baay ne allahu akbar rek, moom ci la amee fatxu. Moom jaarut sax ci ñu koy tarbiya naa koy jaaral fii ak jaaral fii, bi Baay ne allahu akbar rek, moom ci la amee fatxu. Am koo xam ne dafay ñëw ci Baay, bi muy ñëw mu ne dafa ñëw itam kadalika pour xam Yàlla. Ba mu ñëwee yegg si néeg Baay, laajte bañ wan ko, ba mu yegg si néeg Baay, moom ba mu duggee lu mu njëkk a wax mu ne man de damaa ñëw fekk géej gu toog ci kaw lal, ma ñëw fekk jant buy dox ci kaw suuf, te làkk wa muy làkk bokkut ak làkk yu Baay di làkk, bal waxuma la làkk waaye wax sax doxagul seen diggante. Bari na itam ci ñi nga xam ne lu mel ni awsa yeeg yoroba yeeg xeet googu, ñu ci bari buñ ñëwaan jàkkaarloog Baay, Baay di wax ci yonantu bi, li Baay di làkk amaana dégguñ ko, waaye benn baat rek lañ ci xam, waaw. Maanaam Baay bu daan gàmm da ngay gis day wax ba mu yàgg mu naan waaw, même ci tafsir Alxuraan sax da koy def, bu firee firi ba mu yàgg mu ne waaw waaw, ñoom baat boobu rek lañ ci xam. Ngay gis sax ñoo xam ne ba léegi ci ay mag buñ lay nettalil seen digganteeg Baay, liñ ci fàttaliku comme dégguñ te dégguñ woon arab bay mën a communiquer ak Baay, bu waxee ñu ne ñoom daal waaw gi Baay wax rek, gi Baay daan wax, ñoom moom lañ ci jàpp. Am na ñoo xam ne jàkkaarloog Baay, Baay di tagg yonantu bi, di wax ci yonantu bi, di tëkkëraar baat boobu waaw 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 googu moo leen may fatxu. Nettali nañ sax benn séeréer Boo xam ne dëkk ba mu dëkk, gàmmu bu jotaan, waa dëkk ba ñoom ñëpp dañuy bàbbeeku ñëw si Medina gàmmu si. Buñ demee nettali gàmmu geeg ya fa xewul, na bàyyi mel nam rafetee, lam doon wax lu ne. Benn bés mu ne: "Yéen daal, li ngeen di waxal seen sëriñ bi, faw ma ñëw ànd ak yéen pour mën koo vérifier ba xam li ngeen di wax dëgg la am du dëgg." Ah, mu am kum àndal ñëw. Bi mu ñëwee toog installé wu ba bàyyi ñëw. Bi bàyyi ñëwee commencé gàmmu di wax yonent bi nii la meloon, yonent bi nii la meloon, yonent bi nii la meloon. Waa ji dafa toog ba mu yàgg mu ne gàmmu gi jarutoon ñëw, ndax ku toog di wax di waxtaanee sa bopp moom lu ci jar ñëw? Kooku moom yegg na bu yàgg te yëgu ko, parce que dafa natt bàyyi, mu gis ne lépp lu bàyyi wax ci yonent bi, bu xoolee bàyyi rek gis ko ci bàyyi. Bu waxee na faas ya meloon, mu xool gis ko ci bàyyi. Bu waxee na couleur ba meloon, mu xool gis ko ci bàyyi. Bu xoolee na taxawaay ba meloon, mu xool gis ko ci bàyyi. Bàyyi ñi dund ak moom yépp, ba ci ñi nga xam ne duñu ay taalibeem, ñépp ànd nañ dëppoo ne niñ jàngee melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere yi, bàyyi haykal boobu Yàlla daf ko ko mayoon ci taxawaay, ci bët. Loolu photo yaa ngi fi sax nag. Tiimal téere lu mel ni Shifa bu Qadi Iyad ak yu nu mel, waaye daf cee rawati ni melalee yonent bi, nga tiim ko, tiim photo Cheikh Ibrahima Niass nga xool. Moo tax waa ji bi bàyyi gàmmu ba mu yàgg daf ne gàmmu gii de jarut ñëw, ndax nit ku toog di wax ci sa bopp moom dafa yomb, nit ku toog di wax ci sa bopp dafa yomb. Kooku communiqué jaaragul sax ci digganteem ak Baye, waaye fa ko Baye yeggale mooy jàkkaarloog Baye, Baye di wax. Am na koo xam ne dafa daan dégg histoire Baye ci ñoo xam ne ay yàqkat lañ, naan dafay exploiter taalibe mi, da leen di aaye julli, da leen di nangam, da leen di nangam, da leen di nangam. Ba benn bés benn xaritam ne ko: "Li ngay wax nii yépp ci Baye Niass te gisoo ko, te ngaa dem nga seeti ko." Fekk kooku neewoon nañ côté Ndar la dëkkoon. Bi ko xaritam bi di wax loolu nag, dafa tombé woo nag mu ñëw Kaolack. Mu ne ko: "Waaw, comme maa ngi Kaolack te yow da ngay dem ci tafsiram ba, ah, nañ dem rek, waaye xam naa ne du ma fa jëlee lu ma neex." Mu ànd xaritam boobu ñëw. Bi mu ñëwee toog fi bàyyi di tafsir alxuraan, waa ji dafa toog ba mu yàgg rek daggu saaga ndey ne: "Diw sànga man nangam taan." Ñëpp tourné gëstoo, ñu ne ko: "Lu xew?" Mu ne: "Man ñu waxoon ma ne ma kii mooy nangam, kii moo gën a bon ci jamono ji, kii moo nangam, dafay nangam, lu ne mu wax. Ndekete kéemtaane jamono ji la doon jël wax ju ñaaw yo di ko ca teg." Kooku gis nga, maanaam comme li nga laajte, Baye dafa yeggoon foo xam ne ci Yàlla, ndigal mu am ko jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi, bu jàkkaarloo jàmm bi soxlawul sax communication di dox seen diggante. Waaye xol ba la Baye di liggéey. Ñi ko topp ñëpp wala gën wàll gi yëpp ci loolu lañ ko toppee. Te moom boo demee ci tukkeem yi, lim na xeet yi nga xam ne dañ koo topp. Te booy xool xeet yooyu topp ko, amul ci kenn kenn koo xam ne làkk wa nga doon làkk bokk nag làkk wa Baye déggoon. Da ngay dem Nigeria. Nigeria bu njëkk, Awsa yeeg Yoruba yi ay noon lañ jàppante woon. Maanaam Awsa du sëy ak Yoruba, Yoruba du sëy ak Awsa. Fuñ dajee rayante, xeex, xiiroo, ŋaayoo. Bi fa Cheikh Ibrahima Niass duggee, ci lañ commencé nekk ay mbokk, di takkante seen biir, di gorowante, di seq lu nekk. Jarma, xeet yu ñuy wax Mushi, xeet yi ñuy wax Wangara, xeet gu ñuy wax Mamfurshi, ñi ñëpp ak lu ko ëpp, ndax Baye daf ko lim ci benn woyam ne: "Awaluhum Hawsa wa ahlu Zarma kada dogumbal xayru fihim amma." Ne ñi nga xam ne topp nañ ma, ña ca njëkk ay Awsa lañ, Jarma yi topp ci, Dogomba yi topp ci, te ñii amu ci kenn koo xam ne déggoon na làkk wa nga xam ne moom la Baye doon làkk. Ñoom ñëpp Baye jëflanteeg ñoom ci ndigal gu jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na li ko ci ñoroon mooy bu làkk yi nekkul benn itam, ndax xol yi nekk benn. Bu xol yi nekkee benn, seen benn googu ñu boole ko kennal Yàlla tabaraka wa taala.
Ci loolu la doon liggéeyee. Fu mu dem ci àdduna bi noonu la fay liggéeyee, tàmbalee ko ci Sénégal, jaar Gàmbi, yegg Nigeria, yegg Gaana, yegg yegg yegg, dem ba ne al midfaul kabiru yarmi min baid. Yàlla daf ko may kënu boo xam ne fu mu toll rek bu ko sànnee dafay yegg, bu ko sànnee dafay yegg. Loolu làmmañ yi wuutee wuutee, ndax moom waxal na ko boppam ne ixtalafat alsunuhum wal uqadu muttaxidun xaqan li rabbil hamd, ne gaa ñi seen làmmañ yi dafa wuutee, seen làkk yi dafa wuute, waaye nag xol yi moom benn la, te loolu maa ngi ciy sant Yàlla. Li ma doon wax léegi, awaluhum hawsa wa ahlu zarma kada dogum bal xayru fihim amma wa jaani yoruba kadaka mushi wa wangara wa jaani manfurshi kadaka kotkoli wa farfaraw ataw kadaka gunja wa min alfaydi rawaw wa qawmu gurma wa busanga wa fula gaawu wa wala axadu anni wila gorun shijaau wa gusaasa walubi barguuta gaati fa azalu nasabi baasara gaadara fatil qabailu saqaahum alxatmu tijaani alqailu almidfau alkabiru yarmi min baadi ani maqaamahu almukattamu alfarid. Yi ma doon lim fii yëpp ay ethnie la yoo xam ne kenn ku ci nekk làkk wa ngay làkk ak wasa moroom di làkk bokkul. Waaye nag mag ñi nettali nañ ne bàyyi képp ko jàkkaarloo woon ak moom ak làkk boo mënti làkk, boo waxee dina ko xam. Ba am na ci yu ci oustaz nettali, nee nañ mosuñoo gis bàyyi muy làkk ay français yu mel noonu. Waaye oustaz nee na mu ngi fàttali ko benn géwél bu mosoon a jógee Mali, ñëw tiim bàyyi di ko làkk français, di ko tagg. Lam doon wax nee na ci maanaam yi mooy dafa ne bàyyi: yow de dangaa mel ni koo xam ne boo amee soxla ci Yàlla, dafa mel ni dafa am loo ko dénkoon rek ne ko jox ma ko ma jox la. Oustaz nee na mi ngi tiim bàyyi di làkk tubaab, te ñoom mosu ñoo dégg bàyyi làkk tubaab, mosu ñoo gis bàyyi di waxantoo sax tubaab. Mu ne bi mu làkkee ba pare, bàyyi ne ko gën naa jege loolu, ni nga ko waxee gën naa jege loolu, ak yeneen ak yeneen. Oustaz mu ne toog naag bàyyi, bàyyi toog ak keneen, bàyyi di wax ak kooku ci làkk boo xam ne oustaz nee na xamul ci benn xaraf, xamul ci benn xaraf. Loolu nag ci biir daairatul wilaya dañuy wax ne nit ki dana dem ba toll foo xam ne nit kumoo kumoo ak koo mënti doon ak làkk boo mënti làkk rek, boo ko waxee moom dana xam li nga wax te dana la mën a tontu ci làkk boobu. Donc ci gën a gàttal rek, te gudd na ba pare, mooy mbiram daal dafa àndoon ak ndigal, te tasarufam yépp daf koo def ci xol yi ngir benn la leen xol yépp ànd bennoo di kennal Yàlla tabaaraka wa taala. Lii moo nekkoon daawaam, moo doon oote Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.